Maam Cheikh nag man mënuma cee sori ci waxtaan, ndax maam Cheikh dafa rëy, dafa rëy rëy goo xam ne neexut ku mel ni man di ci waxtaan. Waaye xam naa ne daal képp koo dégg ñuy wax ne murid saadix la, ñu tudde ko murid saadix, xam nga am na ci yoon ñoo xam ne da nga oh yow de moom lim doy war moom de murid saadix la. Koo dégg ñuy wax ne murid saadix la, boo demee fekk wax googu ñuy wax ne murid saadix la di dëgg, da nga fekk muy dox doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kooku moomul sikk sakk moom. Waaw, képp koo xam ne dañ ne murid saadix la, nga dem te fekkoo muy dox doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall, xamal ne dañ ko ko waxal, waaye saadix ga du amut. Waaw, saadix ga amut. Saadix moom, murid saadix moom, bu ñu la ko waxalee te mu wér, kañ ko wax ci moom, boo demee boo àggee la ngay jëkk a gis ci moom mooy doxinu maam Cheikh rek, melo wa, wax jaag, doxin waag, lépp maam Cheikh lay doon. Boo ko fekkul rek tur waa fa ne, waaye lañ wax amul. Baay Faal yi am na ñu bari sax defe nañu jànguñu, te man nekk naa ci daara, ñu andil ma fa, ñu andi fa kaamilu sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Waaw, nga xam ne booba li taxoon mu ñëw fa, moom fa nekkoon ak ñetti doomi sëñ Modou Moussa Fall ak doomi sëñ Cheikh Fall Baye Góor, taawam sëñ Moussa Fall. Sëñ Moussa Fall moom laa fa nekkaloon ak sëñ Bàcc Fall ak sëñ Yidali Fall ak sëñ Fallu Fall Fatikan. Ñu andi leen fa kaamil boo xam ne dañ leen ko andil ngir ñu di ko jànge, di ci roy. Kaamil ba, xam nga ndongo daara lu ndaw, ay téereem day gaaw a sonn, màggat, tasaaroo, mujj tas ci daara ji ba doo xam. Waaye kaamil bi amoon naa ci ñaari kayit man, ñaari kayit, ndax tas gi mu tasoon ci daara ji rek, bi nga xam ne boo ko bàyyi noonu yi daanaka du mujj fenn. Ñu di ko wëndeel ba ma am ci ñaari kayit man, ma ñaan ko sëñ Moustapha Fall ma jël. Te waxuma kaamil rek de, ndax mbind kaamil moom yomb na, ñu ko bind bari nañ, surtout Touba gi. Touba moom da ngay romb dajeeg xale bu ndaw boo xam ne bii nii la toll, mën na la man ñu ne la bind na kaamil loolu fii bis mu ne nit di andi fi doomam ju ndaw yoo xam ne 10 at ak nangam rek, naan ma doo fee jàng ba bind kaamil, dafa bëgg a dem jàngi xam-xam. Am na ñooñu sax dañ ma koy indil fii ay kaamil, xale yu ndaw andi lañ ma fii, ñoom ñu fekk nañ ba tey ñu xale indil ma fii ay kaamil. Kon bind kaamil yombut, waaye am na mbindi ni kaamil nag yu gën a jafe. Boo gisee mu tudd kaamilu sëñ Cheikh Fall Baye Góor boobu, li ci am a tax, ndax sëñ Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne yoon weeg ñu dul yoon wi ñëpp ko xam, moo wutu Cheikh Ahmadou Bamba fi jógee, téye yoon wi, doxal ko ci waxtu boo xam ne ñu bari sax dañoo jàppoon ne Cheikh Ahmadou Bamba bu fi jógee ak waxtu woowu ni mel, tubaab yi yeeg Seeni mbir ak Cheikh Ahmadou Bamba, seen diggante tubaab bi, defoon nañ ne bu suñ jógee rek yoon wi dana rëng-rëngi wala sax day tas. Sëñ Modou Moustapha Mbacké téye ko di ko doxal ba jébal ko sëñ Fallu, mu di ko doxal ba jox ko ba muy dox nii ba fii ci ñu gis ni mel rek, di gën di kiimaane, te day gën di kiimaane bu faw nag. Léegi sëñ Modou Moustapha moomu bind mënoon na ko manin woo xam ne képp koo xam ne ki da ngay téye xalima ci ñi xam bind laa wax nag, ñi nga xam ne dañ leen doon tudd ñu ndax fee bind, ñu mel ni sëñ Demba Kebe, ñu mel ni sëñ Moussa Alima gi ñoom, ñu mel ni sëñ Moussa, sëñ Bousso Ilimaan, ñoo ñëpp bind daan nañ ci def loo xam ne képp koo xam ne ki xam luy bind, boo gisee seen këyit bu ñu bind rek, sa àdduna yëpp dafay jaxle ci xalima niñ koy doxale. Te ñoom ñëpp ak si woon ñu woon sëñ Modou Moustapha Mbacké ci DDW. Te mbindum sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom ma lay wax, dem naa ba këyit yooye boobu may maa ngi toll ci jàng bind, xamaguma dëgg-dëgg araf rafetaayam ñu mel. Waaye këyit yooyu bi ma ko téyee, sëñ Modou Moustapha Mbacké itam, ma jekki ba dem Daaru Salaam, nekk fa sëñ Moustapha Mbacké mi mu soxna Xadi Fatma, moom it soxna Xadi Fatma am naa ci téere sëñ Modou Moustapha, sëñ xëy na ci Gaynde Fatma wala ci kër ga daal ci la ko jële, ñu yón ñu andil ko sëñ Moustapha ca foofu ci Daaru Salaam muy Jimbilang. Bi ma demee ba gis mbindum sëñ Modou Moussa mi nga xam ne yoon moo ci taxoon a bind wala àdduna bi yëpp sax daan astaxfirullah, ma àdduna bi moom dafa yaatu te fo fi ma war a yem daal mooy xam naa ne yoon wi daal moo ci ku ci meloon ni moom ci xalima amul. Bi ma ko méngaleeg mbindum sëñ Cheikh Fall Baye Góor, benn lañ, benn lañ, xalima gi benn lañ, waaw, amul benn araf bu ñu wuute nuñ koy bindee. Mbind moo xam ne mii dafay yaru, nga xam ne mbindum sëñ Modou Moussa boo ko mosaan a gis day sew boo ko séenee nii, waaye boo ko tiimee day rëy. Ndax li tax boo ko tiimee day rëy mooy benn araf du gëmm lépp. Sëñ Modou Moussa mbindam lu mu jege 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 jege, mën ngaa jël lañ set dagg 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 seen diggante te dara du ci laal fenn. Benn araf du laal bind wee, benn ma du laal bind wee, noonu la meloon. Sëñ Cheikh Fall Góor, te bi ma ko gëstoo ba laajte ko bu baax a baax a baax, dañ ma ne mbind mi ni nga gis mu yaroog ni mu teeyee nii ci kayit bi, boo ko dee xool gaawaay baa ko rawoon. Waaw, ndax nee ma sëñ Cheikh Fall Baye Góor bu ma di bind kaamil, ñaari dal lay dal, day dal Baqara, dal Mareem. Ndax bu bindee xët wi daanaka buy àgg ca bindu wu mujj wa, day fekk daanaka bindu wa ci kaw du mu ngay tooy te day yàkkamti mu jël. Amoon na xale boo xam ne loolu rek la daan liggéey, xët bu noppi rek jox ko ko mu dem taxaw ca naaj wa, mu jël Mareem ci suuf, jël ci téere suuf bi. Bu bindee ba bala jeex fekk kayit wee wow, mu jël albati. Xam nga aw kayit bu tooyee ci doo ko mën a albati. Mu dal di jël, dal di bind yóbbu, ngóor si yóbbu bi ci des. Noonu la moo tax kaamilam daanaka bu ko daan bind sax ay weer ak ay fan rek lay doon.